أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة المؤمنون، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العظيم في السر والعلن، وفي الظهور والخفاء، وفي القول والعمل، وفي الجماعة وفي الانفراد، وفي السلوك وفي المعاملة. الله عز وجل يقول وقول الحق: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة المؤمنون، الله يقول وقول الحق: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي Ya'izukum la'allakum tazakkarun. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu santate Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di muslu ci suñu ay bakkan ak suñu ñaaw jëf, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu jégal ñu suñu bakkaar yi feeñ ak yi nëbb, yi ñu xam ak yi ñu xamul ak yi ñu fàtte. Mbokk yi, bu loolu paasee, ñu ngi dénkaat suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla, ragal Yàlla ci lu feeñ, waaye ragal Yàlla ci lu nëbb, ragal Yàlla ci wax, waaye ragal Yàlla ci jëf, ragal Yàlla bu ñu nekkee ci mbooloo mi, waaye ragal Yàlla bu ñu wéetee, ragal Yàlla ci suñuy comportement, maanaam li ñuy wane ci melokaan, ci wax, ci jëf, muy dëppoo ak li nga xam ni moom la ñu fas suñu biiru xol. Mbokk yi, bu loolu paasee, xam ngeen ni ñaari mbir moo taxaw fi ñu toll ci événement yu majeur. Benn bi mooy li ñu génn muy législative yi, war a dugg ci beneen jaww ju bees. Loolu benn. Ñaareel bi, ñu ngi nekkoon doon waxtaan ci at bu bees mi, ni ñu ci war a tuube. Te ñu ci wax ponk bu am solo, te muy lenn ci ponk juróom yi, muy azaka, incha Allah, ci suñu ñaareelu xutba. Mbokk yi, jàng naa benn aaya, ci laa tënk xutba bi. Yàlla di digle ñett, waaye di tere ñett. Ñett yooyu muy digle ak ñett yooyu muy tere, ñi ko moom ci àdduna bi ak foo mën a dem mooy boroom xam-xam yi ak boroom am-am yi ak boroom man-man yi. Waaw, ñett yooyu Yàlla digle, ñooña ñooy ñi koy war a véhiculer ci société boobu bu mën a doon. Amit ñett yu muy tere. Ñett yooyu muy tere it, ñi koy incarné mooy ñett ñi: boroom xam-xam yi, boroom am-am yi ak boroom man-man yi. Fu mu am rek ci société day jag, fu mu amul day metti. Yàlla wax ne inna Allaha, bon ba dafa préciser inna, baatu inna la indi, certes que ci grammaire arabe. Inna Allaha, dëggu na ni Yàlla subhanahu wa taala, yaamuru, mi ngi digle. Ñan lay digal? Boroom xam-xam yi, boroom am-am yi, boroom man-man yi, mu làmbaale pouvoir. Mi ngi leen di digal ci lan? Bil adl, muy benn, muy maandu, maandute, justice mooy ponk bi njëkk bii doxal kër, bii doxal gox, bii doxal gendarmerie, bii doxal police, bii doxal tribunal bi, bii doxal administration bi, bii doxal pénc mi, bii doxal localité. Maandu, bil adl, ca na mu gën a yaatu. Fu maandu nekk, sécurité nekk fa, dal nekk fa, wóolonte nekk fa. Yàlla leen maa ngi leen koy digal yéen ñi yore bopp mbir yi. Muy benn. Wal ihsaan, Yàllaa ngi digle ci ñett ñi ma waxoon léegi, boroom xam-xam yi, boroom am-am yi, boroom man-man yi, muy boroom pouvoir bi.
Mi leen digal ci al ihsaan. Ihsaan mooy rafetal. Soo ko delloo ci cosaanu diine, boo ko bëggee dégg suñu jamono, mooy bonne gouvernance. Lu ñuy saytu lu nekk, moo xam gox bi la, ñu teg ko ci yorin wu sell, moo xam ci gendarmerie bi la, moo xam ci police bi la, moo xam ci armée bi la, moo xam ci administration bi la, moo xam ci maire bi la, fu mu ci mën a nekk, na tegu ci rafetal, mooy bonne gouvernance. Te mooy saytu wu ni alal wi dañ ciy déggoo, di ci yëgoo, di ci waxtaan, te lépp di leer. Yàlla ne loolu maa leen koy digal, yéen ñi ma tudd léegi, wal ihsaan. Mu jël benn pàcc boo xamante ni dafa mel ni lu détaché wu ci ñaar yooyu, mooy leen wa itaa zil qurba. Maa ngi leen digal aussi, yéen borom xam-xam yi, yéen borom am-am yi, yéen borom man-man yi, ngeen di jël ci pouvoir ak alal ak am-am ak man-man bi leen Yàlla jox, di ci dimbali seeni mbokk. Wa itaa zil qurba, seeni mbokki jegeñaal. Kon la nga cay dégg, ñett ñu ñu wax, ku ci nekk la muy dimbalee ay mbokki jegeñaalam mooy la mu am ci poche am, mu lew doom, nga xam ne du ko jële ci yiñ lim léegi, mu leen ciy dimbali. Lam leen mën a dimbalee it ci ubbi leen ay bunt, mu defal leen ko. Ndax loolu boo ko borom xam-xam yëpp defee, borom am-am yëpp def ko, borom man-man yëpp def ko, ñooñu seeni mbokk dootuñu sàcc, dootuñu wor, dootuñu tiitaru pour wane ni sama papa mooy diw, wala sama doom mooy diw, wala sama rakk mooy diw. Gis nga ñett yi, mbokk yi, xutbakat yu bari ñu ngi koy wax seen xutba, waaye gën naa yaatu niñ ko waxee. Kon ñett yooyu moom la ñuy xaar ci assemblée bii di ñëw. Ñett yooyu Yàlla tere ñett, terewaat ñett. Wa yanha, Yàllaa ngi tere ci yéen boroom xam-xam yi, yéen boroom am-am yi, yéen boroom man-man yi, Yàllaa ngi leen tere alfaxsha, lépp lu ñaaw ci kàddu, lu ñaaw luy jóge ci kàddu, nga xam ni day yàq lu bari, te day dem ba fu kàddu ko àgg dafay dundal ay polémique, ay wax yu caaxaan ak wax yu teguwul. Wax bu ñaaw daf koy créer. La ca gën a doy waar mooy bu génnee ci sa gémmiñ nekk lu ñaaw, lu yàq wala luy tuumaal, yow mi ko génne dootoo ko mën a saytu, parce que mi ngi ci caméra yi, mi ngi ci journal yi, mi ngi ci internet bi, mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi ci. Te fu mu àgg ba ay nit di ko interpréter ci bind ci journal, wala di ko interpréter ci journal parlé, wala lu ñuy wone, bàkkaar ba sa bos dafay àgg. Kooku lu jar moytu la, mbokk yi. Yàlla nga koy tere boroom xam-xam yi, boroom am-am yi, boroom mën-mën yi. Ak lan? Wal munkar, lépp loo xam ni lu bon la ci jëf, ci jëf nga di ko def, di yàq moralu nit ñi, di yàq seen vie spirituelle, même di yàq seen vie sociale, nga di ko def. Te loolu la ko jur mooy ñàkk màndu ga, màndu ga ñàkk am. Waaw, nit ñi wóolootuñu ne fii kat place bu màndu la, ba lu fi dugg danañ ko saytu ci na mu gën a màndoo, buy génn dana génn ci na mu gën a màndoo. Loolu lu koy yàq Ci jëf, moo xam jëf ji direct la wala muy indirect. Jëfu direct mooy lu kilifa gi wax, di borom xam-xam bi wala borom am-am bi wala borom man-man bi, mbaa mu def ko ci jëf, ñëpp ñëpp gis ko, wala ba mu jaarale ko ci intermédiaire, parce que loolu aussi day am. Waaw, li nga bëgg a def nga di ko jaarale ci ay nit. Waaw, ñuy def ñu naan waa ji, waa ji, waa ji, fekk yow ma ca kaw yaay def lépp ci lu bon, yaay wax lépp. Suñu borom ne ñett mooy ñaareel bi. Bi ci topp mooy wal baghi, mooy bew. Mbokk yi, gis nga bew du dara lu débordé. Waaw, bew mooy lu débordé, mooy tuxyaan ci baatu arab bi. Boo jëloon tey ndox mu bëri, sot ko ci benn bassin bu yaatu, mu dem ba bassin bi attanatu ko, dafay déborder. Su boobaa ñu ne beew na, bassin bi dafa beew, maanaam beew maana mooy lu débordé, mooy tuxyaan. Bi ci gën a bon nag mooy bu nit. Waaw, débordement bu nit mooy bew, parce que bu dee bassin bi la, ma des na ko defaraat, yokkaat miir bi mbaa yokkaat tuyau yi mu jeex. Bu dee ab ñag la, mënees na ko yëkkatiwaat. Bu dee lu ñuy tëj la, mënees na ko defaraat. Mais bu dee bu nit bi, bu dee bu nit la, dafay ruur di dem, parce que ñay nekk seen suuf ñoom it dañuy bew, dañuy bew ànd ak yow. Su boobaa nag mu nekk ñett yoo xam ni baaxul. Kon nag mbokk yi, kon ñett yooyu Yàlla teg, Yàlla digle, ñett yooyu Yàlla tere, moom la ñuy séentu ci assemblée bu bees bii di ñëw. Moo xam ñi nekk parti au pouvoir la wala mu nekk parti opposition, te ñu xam ni am na bul bu tourné ci Sénégal. Boo nekkee ci kaw nag, lu baree bari bari doo ko yëg. Moo xam nitu diine nga, moo xam nitu politique nga, moo xam nitu pouvoir nga. Su fekkee ni information bi jóge ci suuf yëguloo ko, doo mën a joyanti li nga xamante ni mooy li am. Da ngay toog a toog a toog a toog ba mbir na këpp sa kaw, ngay soog a xam li soppeeku lan la. Bu dee ci wàllu diine la, nit ñi dañuy yeewu fi ñu toll. Boo nekkee imam taxaw di wax, yaakaar ni li ngay wax yow kenn yaa ko xam, ndax maa def lii bala maa def lii, maa def lii, fekk ca mbooloo ma xale ba gën a tuuti, li ngay wax moo la gën a maîtriser, ndax jumtuwaay yi xew léegi, jàngukaay amaana ba ngay jàng am na foo xam ne mënu foon am accès. Tey la nga doon jàng, benn ruq la xale bay dugg génn ci fukki yëf yoo xam ne yow mos xamoo ci benn. Kon nag kooku soppeeku am na. Soo yëgul loolu nag, da ngay taxaw di wax lu la neex ci yëkkati sa bopp, fekk na nit ñaa ngi lay jéppi te yëguloo ko. Kon la woon wonni na ci xam-xam. Bu dee ci nitu diine gi la, bu njëkk li suñu mag ñi daan dund mooy orma. Orma la ñaan dund ak yëg-yëgu diine boo xamante ni ñañ seqaloon ñoo ko doon incarné, ba nga xam ni waxuma la sëriñ sa, waaye mag ñi doon ànd ñoom rek dañuy yor seen melokaan, même bu ñu jàngul. Waaw, mag ñi daan ànd ak suñu mag ñi, même bu ñu jàngul, boo leen gisee dañuy jox cëru sëñ bi, ndax ku ciy wax yiw ngay wax, melokaanam day yiw, day am kersu. Mbokk yi, loolu wane na, loolu wane na, parce que yooyu xeeti mag moo néew, néew ma amatul, moo néew ci ñi dar sëriñ si. Sama classe gu baree bare bari bari dar sëriñ si, alal lañ ko nekk di am ñu ñuy xëcc, am ñu ñuy detteel, am ñu ñuy présenté sëñ bi, am ñu ñuy delloo ginnaaw. Te loolu commencé na ci jamono sëñ Fallou Mbacke, Yàlla ko Yàlla yërëm, joué na ci rôle bu mag. Sëñ Babacar Sy joué na ci rôle bu mag. Daan nañ toog ba mu yàgg ñu ne: "Ah gars yi, may leen ñu ko ñu dem gis suñu gars yi. Waaw, may leen ñu ñu dem gis suñu gars yi, parce que fii ñu fiy digg, ñu fiy dugg mooy seen gars yi." Waaw, maanaam bëkk néeg yi ak entourage sëñ bi, ñay dugg ci sëñ bi mooy borom am-am yi, mooy ñi siiw.
Mooy ñi am tur, ñooñu la ñuy dugal. Waaye taalibe bay jàng nga xam ni masalaa koy indi, ka jub xam ne juboo ko indi, duñ dugg. Moo tax ñoom bu ñu tegee ba mu yàgg ne leen may leen ñu ñu dem gisee suñu gaay yi, ndax yéen seen gaay yi ngeen dugal. Maanaam seen gaay yi mooy ñu ñàkk ñi, ñi am xam-xam bëgg a dund ci ngor ak ñàkk ñooñu. Sëñ bay wàcc dem ca mbaar ma toog gis leen ñoom ñëpp. Kon loolu moo fi nekk fi ñu toll. Loolu dafay jur, dafay dem jur ba respect ak gëdd ak cër bi war am ci këru diine gi dafay déplacé. Te bu fekkee ne mag mu ñu yar la, moom day jàpp ni kenn du fen, kenn du wax lu dul dëgg. Bu ko defee nag entourage ba dañuy yaakaar ni la fi nekkoon bu yàgg te mooy nga ñëw rek toog lu ñu wax nga ne waaw, fekk loolu dem na, jóge na fi bu yàgg. Loolu aussi il faut que ñoom ñu xam. Bu dee ci suñu wàllu politiciens yi aussi, lañ miinoon ca ay at mooy jóge sax ba élection jóg nga jóg yor say xaalis, yor say mallette, yor say suukar, di ger, di neexalaate, di jëndi carte, di def nangam lu la neex wax, di dige bay dige loo xam ne mënul nekk. Loola aussi wonni na, wonni na, wonni na de. Dañuy lekk sa xaalis, taal sa yëf, buñ paree wacc la fële. Kon lii il faut ñu xam ni soppeeku soppeeku am na. Loolu nag il faut que assemblée bii di ñëw tenir ci compte. Kon ñu ngi ñaan assemblée bii di ñëw mu nekk assemblée boo xamante ni day am rupture. Ginnaaw bi ñu defee njàngat ci li xew, député yi jéem a réparer yàqu-yàqu yi nekkoon bu yàgg, mooy xuloo, xeex, xasante, tàccu, yëkkati sa mbir. Loola jeex na. Surtout que fi ñu jëm yàggatul, ndax assemblée bi nar a gën a gàtt boo ma mooy suñu assemblée bi. Loolu nañ ko bàyyi xel. Député yi nga xamante ni ñoo dem ci turu opposition bi ñoo gën a am jafe-jafe. Li ñuy seetlu ñoom mooy yar ak teggin, jéem a xalaat ay projet de loi yoo xam ne dafay dindi ay gàkk-gàkk yu bari. Naa ci nag tuuti. Bi ci jiitu mooy xam ngeen ni suñ télévision yi, wax dëgg Yàlla, bëri na lu baax ñoo ko baaxal, waaye lu yàqu ñoo ko yàq. Télévision mën naa liggéey une semaine ci yu baax, benn daggitu heure ñëw mu yàqaat lépp. Kon ñu ngi séentu ci ñu bees ñii ñu jéem a xalaat ci ay projet de loi yoo xam ne maanaam dañuy jéem a organiser waat cahier de charge yi nga xam ni moom lañ joxoon suñu télévision yi ak suñu rajo yi, ñu intégré ci loo xam ni dafay jëmmal éducation ci xale yi, njàng ak jàngale ak yar. Gouvernement mën na ko. Nañu xoolal cahier de charge yi. Bis ni ki tey am na benn loi bu ñu génne boo xam ni cahier de charge yi dañ cey yokk télévision yëpp, rajo yëpp. Génne benn projet de loi boo xam ni 3 fan ci weer wi wala ñeent yoo xam ni heure sangam ba heure sangam bu benn télévision génne lu dul xam-xam bu jëm ci tout tànk yi, jëm ci moyen bi, jëm ci secondaire bi, jëm ci université bi, ba dugalaale loo xam ne dafay làmb gouvernement bi yëpp ak askan bi. Gis nga yii mbokk yi bu bëri woon moo fi dindi yenn caaxaan yi, te loola jàpp naa ni kenn mësu ko fi def. Bu ñu ko defee dina am solo lool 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 lool. Kon ñu ngi ñaan lu mel noonu ñoom ñu xalaat ci. Di ñaan nag président bi de la République, li ko fi desee bëreetul, matul 2 at. Liggéey na, wax dëgg Yàlla, liggéey na de, waxoon nañ ko fi. Li mu liggéey ci ay infrastructure, wax dëgg Yàlla, ku xool di nga xam ne Senghor defu ko fi, Abdou Diouf defu ko fi, Abdoulaye Wade defu ko fi. Kooku nit ñaa ngi ci teg seen bët. Ay coûts yooyu noonu beneen affaire la. Loola mi ngi fi te moo ko liggéey. Bu demee it moom lay doon, ndax li mu fekk dañ ni diw la, diw moo ko sampoon bàyyi ko fi. Loola nañ ko nangul, moom it mu nangul ko boppam, xam ne lii des nga xam ne matul 2 at, mënatu fi sumb ay projet yuy àgg. Li fi nekk te àggul doy na sëkk.
Na ko def ci daal di tënki askan wi. Lam doon wax te naaloon ko muy nii oui nii non, ñor na fi mu toll. Parce que li mu war a xam xam na ko, li mu war a gis na ko. Na taxaw former gouvernement am ak premier ministre am, xamal leen nit ñi man maa fi doon wax naan nii oui nii non, nga fam lu ma doon bañ te agsi naa ci mbir mi, leer na sa bopp. Léegi nag maa ngi xamal ñëpp ne leen incha Allahu ci kàntanu Yàlla su mandat bi jeex naa rocceeku ndànk suñu parti teg ki nga xam ne mooy suñu candidat. May ñaan opposition bi, di ñaan Sénégalais yi, nañ joxante loxo ñun ñëpp, tënku ci liggéey bi, kenn bañ fay nekk di wax mbaa muy indi violence mbaa muy ànd ndangam. Gis nga lii benn baat dong la, bu ko waxee rek lépp jaar yoon. Loolu lañ koy ñaan mu nekk assemblée boo xamante ni rupture lay nekk. Lii am bu ëllëgee ñu mën a aar suñu gaz, suñu pétrole, suñu phosphate, suñu zircon, suñu lépp, ndax enjeu yooyu mondial la. Buñ ko defulee réew mi nar a dem ci basculer ci violence. Loolu Yàlla ci Yàlla musal. Allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka bika almustaghath wa anta almusta'an wala hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi at-tayyibin at-tahirin. Allahu yaqulu wa qawlul haqq: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kama qala aydan: ya ayyuha allazina amanu anfiqu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santaat Yàlla, am na lu am solo ñu war ko waxtaane ci commencement at mi, te ba léegi ñu ngi ci weer wi, mooy azak. Nga xam ni mooy azaka bi ñuy génne at ba at, te yooyu ñëpp xam nañ ko, mooy azakay jur. Boo amee ay nag, bu xasee ba mat 30, da nga koy génne azaka. Bu dee gëléem, su matee 5, da nga koy génne azaka. Bu dee xar ak bëy, su matee 40, da nga koy génne azaka. Bu dee da ngaa bay mu ñor, da nga koy génne azaka. Yooyu yëpp ay xeeti azaka la yoo xam ne des koy jàng xam ko. Biñ ci wax tey nag di ko tënk mooy azakay xaalis. Bu la Yàlla mayee alal, nga denc ko sa kër wala nga war a ko denc ca banque ba, alal jooju bu fekkee mat na taux bi nga xam ni bu ko matee ci la azaka war a am, su boobaa da nga ci génne 2,5 %. Loolu nag ñu bari dañ ci am ay jaabatloo. Dañu yaakaar ne fi ne boo delloo, boo dencee sax 50 000, ren bu leen laaloo ko, da nga ko war a génne azaka. Déedéet, loolu azaka matul azaka. 150 000 matul azaka. Boo ko dencee ren bu del dara ma am matul. Kon taux bi ñuy génnee azaka dañ koy natt ci ñaar. Dañ koy natt ci or muy wurus, di ko natt ci argent muy xaalis. Ca jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lañ daan génn ci azakay xaalis, la ko représenté nekkoon or ak argent, dafa am xayma bu mu tolloon. Bañ ko xoolee borom xam-xam yi, dañ gis ne mi ngi tolloon ci valeur u 85 grammes ci or, tolloog 595 ci argent. Li ngay am ci xaalis, moo xam CFA la, moo xam dollar la, moo xam rial la, moo xam yen la, moo xam lu moo doon, amul xaalis bu ñu naan bi ngay génne. Ñu bëri nag fii dañ jàpp ni dërëm rek la ñuy génne, mooy suñ dërëm yi. Fekk xaalis yi nit ñiy jëfandikoo dafa am lu ko garanti, mooy or. Or bee ko garanti. Demal banque centrale. Moo tax Yàlla ne nañ ko natt ci or bi wala ci argent bi. Bu ko nattee ci or bi, macha Allah, borom du gaaw a génne asaka, parce que taux ba muy mat pour mu génne dafay ëpp fuuf bu dee argent bi. Kon loolu gaaw gi du arrangé ñi ñàkk. Bu dee ci or la, yow mi yor alal bu ëpp 500 000 jëm kaw, wala bu ëpp taux bi ñuy waaj a wax, balaa ngay génn nga dem ca marché or ba nga laajte Dama doon laaj gramme or bi tey lan lay jar. Def naa benn gëstu, démb laa ko def. Ñu la démb de ci alxamis yi, 18 carats mooy xiiraat, benn gramme yi jar 25 000, 25 000 lay jar. Pour mu mot azaka ci kiy génn ci valeur or, da nga jël 25 000 multiplier ko ci 85 grammes bi nekk valeur or bi, lam lay jox loolu mooy nisaab bi. Tant que loolu amuloo ko, ci ki war a génnee or, da ngay yor matagul asaka. Kon da ngay jël 25 000 fois 85, mu la jox 2 125 000. Waaw, kon ki génne ci or fekk amul 2 125 000, asaka waragul ci moom. Loolu mooy 18 carats bi. Bu dee 21 carats bi, 30 000 la, dafa la jox 2 550 000. Bu dee 24 carats bi gën a cher, 35 000 la jox, fois 85 mu jox la 2 975 000. Kon lii ngay am ci bu ci nekk, soo boolee ñett yooyu, da nga jël bi ci digg bi, mooy diggu dóom. Mais su boobaa nag fuqaraaw yi duñ gaaw a jëriñu. Ñu ne kon nañ fi bàyyi taux or bi, dem ci argent bi, parce que argent muy xaalis bi, boo laajtee benn gramme bi la muy jar, moom ngay multiplier ci valeur u 595, lam la jox mooy taux bi ngay génne asaka. Bi ñu laajee démb nag, benn gramme mu argent démb mu ngi jar 500 francs, téeméer. 500 francs boo ko jëlee multiplier par 595, daf lay jox 297 500. Kon loolu li muy tekki mooy xaalis bi fi waay dencoon daaw ba date bi ngay génnee, parce que dañuy wax rek ci muharram, mais weer yi mën naa nekk lu jiitu muharram, mën na ko passé, mais daal at ma nga dencee xaalis ba, bis ba, weer wa, ba mu fekkaat la fi, bu matul 297 500, asaka waru ci, asaka waru ci. Su ko matee jëm kaw nag, su boobaa ñun la léegi nag lislaam li mu wax mooy yaa ngi génn ci taux bi, moo xam argent bi la, moo xam or bi la, 2,5%. Mooy 100 dërëm bu ci nekk yaa ngi ciy génne 2 dërëm ak genn wàll. Bu dee 1000 francs mu nekk 5 dërëm. Ñun nag suñu rajo yi da ngay dégg rek yaa naan waaw, même ba dee dencee 1000 francs ren ba déwén génneel 25, boo ko génnee doo am dara. Ba yoroon 200 000 wala 296 000 nga xam ne matul, nga ne maa ngi ciy génne azaka, la ngay génne du nekk azaka, du nekk sarax, parce que la ngay yéene mooy azaka te am lu azaka. Kon mbokk yi, nañ bàyyi li xel. Kon bu ñu naan 2,5 % day fekk nga dem ba ca kaw commencé wàcc. Su boobaa nag 1000 francs bu nekk 25 la, 5000 francs bu nekk 125 la, 1 million bu nekk, 1 million bu nekk 25 000 la. Moo tax asaka bëriwul. Chaque 1 million 25 000 francs génn. 1 milliard boo ko amee 25 millions ngay génn. Kon ñi wax naan buñ génnee asaka yi mën nañoo régler problème économique bi, déedéet, parce que bu dee ñu fiy génne asaka bëriwuñ, la ñuy génne mënul régler problème nit ñi. Mais nit ñi li régler seen problème mooy al infaq. Al infaq mooy joxe te Yàlla tax, joxe te Yàlla tax. Parce que ki yoree 3 millions ne man de li tegu sama loos laay génne, su ma génnee sama jaan wàcc na. Ñaata lay génne? 25 000 fois 3, c'est 75 000. Fekk na 3 millions yi mën na cee joxe 1 million, jox ko ay mbokkam sans problème, may leen ko, may ko jàkk ji, may ko neen. Kon infaax mooy di joxe te Yàlla tax, mooy li gën a mën a gaaw a développer réew. Moo tax Alxuraan bi mu koy wax, soo xoolee baat boobu li muy ñëw mooy ëpp baatu azaka. Waaw, bu ko defee nag, pour jeexal, bu li amee nag, ñu xam nag ni alal bi ñuy génnee azaka day nekk alal bu dagan, alal bu dagan la ñuy génnee azaka.
Dañ leen war a yóbbu kasu tey ci misaal, ci bor boo xam ne du teef, dañ leen di jox. Ak ci yoonu Yàlla, ñiy jàng ci daara yi, di jàngale ci daara yi, nekk étudiant université di jàngale, ñii nekk di wër di kii, ñooñu dañ leen di jox asaka. Waaw, parce que talu ñoo dem di def li nit ñi def. Mbokk yi, boo xoolee yii la ñu xam nag ne sa mbokk aussi, boo yore alal, sa mbokk yi nga xam ne dañoo ñàkk, ay jegeñaale, say doomu tànta ak ay say doomu bàjjen rek, dégg nga, ak sa yenn doomu baay yi ak ñi nga xam ne am na sax ñoo xam ne borom xam yi li ñu bëgg mooy ñi nga xam ne daal tey seen dund waru leen, bu fekkee amuñu woon, ñooñu booy génne askan mën nga leen jox, nga leen di jox, nga leen di jox, am nga si droit, dina rafetal mbokk yi te di nga leen suqali. Waaw, loolu moom wax nañ ko. Am na nag loo xam ne aussi dañuy génne asaka, kii génnee 10 millions di joxe par 5000, par 5000, 5000, kooku moom vraiment seet lu dëgër loo xam ne gis nga ni kii de gor la, am na métier wala mu ngi ci loo xamante ni nga dem jël 25 millions jox ko mu régler problème, bu ëllëgee mu joxe asaka, moo gën nga di ko tas 25, 25, 25 comme ça. Waaw, li gën nag boo joxee kii jox ki aussi nga départager. Am na it ñoo xam ne ni dañ ko yeeyoo, wax dëgg Yàlla, parce que ki ngay wala xalaat muy am projet, am na ko xam ne moom amul lu mu lekk suba. Kon daal yow miy génne asaka, na nga am xam ni ngay defee bari affaire bi. Yàlla na Yàlla may dégg topp. Allahumma laka alhamdu, ilayka almushtaka, wa bika almustaghas, wa anta almusta'an, wala hawla wala quwwata illa billah. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta mawlana fansurna ala al-kafirin. Ya ibadallah, qumu ila salat yarhamukumullah.